Na bi muy ñëw sax da doon laaj ba ñu won ko kër gi ni ko fee la Haajara dëkk ak Ismaayil. Nee na mu ñëw dugg, Ismaayila daw tatafu ko, xam na ni baayam la, ndax lu ne lu bokk day niroo. Bi mu ko tatafoo, ndeysaan, Ibrahim xol bi laaj. Nee na ñu ne ci kër gi ban ganale ko. Nee na ba mu yàgg mu ni Mu ni Haajara: "Solal ko ay yéreem, damay ànd ak moom ci benn genn gan seeti sama benn xarit ci dëkk bi." Nee na mu solal ko ay yére, ñu dem. Bi ñuy dem di dem ba ci digg bi, Iblis soppaliku nit ñëw ci Haajara ni ko: "Yaa ngi toog nii, waaye Ismaayil narul lu dul rendi sa doom ji nga toog fii." Mu ni ko moo xam doomam la, moo ko jur, bu dee Yàllaa ko ko digal. Mu ni ko lu tax mu koy rendi la ko njëkk a wax. Mu ni ko yazumu annahu yamuruhu rabbuhu bi zalik. Mu ni ko moom day nee Yàllaa ko digal loolu. Mu ni waaw, kon foofu nga joome, comme Yàllaa ko ko digal, Yàlla mi ma bind, bind ko, bind Ismaayil, digal ko loolu, na ko def, sama yoon nekku ci. Parce que daf ko jëkk a wax moom Haajara ni ko: Hal raayta aban yasbaxu ibnahu? Fan nga mus a gis doom baay buy rendi doomam? Hal raayta aban yasbaxu ibnahu? Fan nga mus a gis baay buy rendi doomam? Waaye gis nga lim ko tontu ni ko yazumu annahu amarahu bi dalika rabbuhu. Nee naa Yàllaa ko ko digal. Mu ne ko kon moo xam, comme Yàllaa ko ko digal, ndigal la, moo tax ndigal jëfe. Mu sooy foofu moom Iblis, daw dabi Ibrahim Ismail, fekk Ismail dajale ay mbuusa ki morso di dóor di daw. Foofu la football jóge, di dóor muy dal ci montagne yi di wàcc. Mu ne ko yaa ngi fode, waaye sa baay narul lu dul rendi la. Ismail jël xeer sànni ko, mu waxaat ko ko, mu jëlaat xeer sànni ko, mu waxaat ko ko, mu jëlaat xeer sànni ko. Mooy jamaraat yi ngay gis ñoom imam Babacar Gueye ñële ca Makkatal Mukarrama, ñu naan ña ngay sànni jamara yi, di ko jël di fàttali ko, di ko sànni Iblis saay-saay boobu. Mu daw ca Ibrahim, sooy na. Iblis du tàyyi de. Ba léegi mi ngi ñun fi mu ne jataay bi ci plateau bi sax mi ngi fi, parce que toujours mu ngi may wax looloo xam ni waruma ko woon a wax, loo xam ni mi ngi bëgg maa ngi ko wax pour nit ñi attaqué ma ne lii kii lu tax muy wax lii. Iblis yajri fil insaani majra dammi, day daw ci doomu aadama ni direct di dawe ci moom. Mu daw ci Ibrahim ni ko gisoo sa doom ji ni mu rafete, borom taxawaay bu jekk bi, xale bu ndaw nga naan Yàllaa la ko digal, bu ko def. Ibrahim feneti ko ni ko man lu ma sama borom digal ma def ko, sama borom ma bind, bind xale bi, bind soxnaam yaayam ji ko jur, kon lim ma digal laay def. Ibrahim ànd ak xale bi, ànd ak xale bi bay bëgg a jot munaa fa la ko tëral pour rendi ko. Bu mu demee nag ba dara desul lu dul rendi ko, mu xam ni nag àdduna loo fiy def te diisoo amu ci, erreur mën naa am. Moo tax il faut être démocrate. Looy def, muy sa doom, muy sa taalibe, muy sa soxna, muy sa rakk, woo ko diisoo ci ak ñoom. Nga nekk ko démocrate, nga xam ni looy def da nga koy teg ci yoon.
Moom la Yàlla waxoon yonent bi.
Waaw.
Wa shaawirhum fil amri.
Wa Shawirhum fil amri.
Fa iza azamta fa tawakkal
Fa tawakkal ala Allah. Mu ñëw ne ko yaa bunay inni aree fil manaami anni asbahuka fanzur maza taree.
Wallahi, wallahi.
Ah, yow sama doom, caaxaan faaxe de, li séeréer yi wax. Waaw, caaxaan li séeréer yi fa caaxaan faaxe. Bu dëgg bu mu neen demee dëgg a des.
Wallahi, wallahi.
Li tax ma ànd ak yow ba fii, damaa gis ci gént sama borom digal ma ni naa la rendi. Fanzur maza taree.
Wallahi.
Ni ko loo ci xalaat? Te pourtant mënoon na koo forcer, ndax doomam la, moo ko jur. Waaye nit day diisoo. Bul ni rek yaa jiitu, bul ni yaay président, bul ni yaay directeur, bul ni yaay ministre, ba tax ngay demee sa doole, sa pouvoir. Concerté wul ak gars yi. Gars yi, nu ngeen gisee mbir mi?
Surtout.
Maza tare yaa bunayya, loo ci gis? Xam nga doom ja lu mu ko tontu? Bu doon doomi jamonoy léegi: "Papa, du ma ko def waay, man ma dund ba toll fii war a tekki nga may du ma ko def." Jóg daw.
Bu doon léegi.
Ni ko du ma daw, ëppoo ma doole, doo ma rendi.
Wallahi, wallahi.
Waaye lu ko doom ji wax Ismaayil? Fanzur maza tare la ko baay bi wax. Mu ne ko yaa abati faal ma tuumar sa tajiduni insha Allahu min assabirin. Yaa abati, yow sama baay, yow sama baay, ifaal ma tuumar.
Allahu akbar.
Defal Bëgguma xelam dem ci man mooy am na ko naqari. Bàyyi takkal samay tànk. Ibrahim takk tànk yi ba mu dëgër. Yeewu bët yi, takk loxo yi. Jubale ko penku, jël paaka bi. Paaka bi jarul ñu koy daas ndax liime nan ko ba pare. Jibril moo ko ko andil. Ibrahim ñadd ni bismillah. Rendi, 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 daggul. Mu siggi xool, gisul dara lu dagg, mu ni man ndax damaa jom. Jël paaka bi dóor ko ci xeer yi mu dendal, xeer wi toj ndax ñawaayu paaka bi. Ibrahim rendi, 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 daggul. Mu siggi tiim paaka bi ni ko lu la teree dagg yow paaka bi? Paaka bi Yàlla wax kooku, mu ni ko yaa Ibrahim, amartani bil qata'i walam ya'murni rabbi bil qata'i. Yaa ngi ma digal ma dagg, waaye ki la bind, bind ma, bind sa doom jii nga nar a rendi moo ma digal ni bu ma dagg. Kon du ma dagg te Yàlla digalu ma. Ni la Yàlla digale ngay def ndigal li, man noonu la ma Yàlla digale ma war a def li ma Yàlla digal. Ibrahim daasaat paaka bi. Yàlla xam ne ni kon ñoom ñépp topp na ndigalam. Mu daas paaka bi, ñàdd ni bismillah, teg ci paaka bi. Xoolal diggante boobu. Diggante ñàdd ak yëkkati paaka bi teg, ñaata seconde la fi dox? Pour war la kàttanu Yàlla. Yàlla moo gën a gaaw physique, moo gën a gaaw internet. Fi mu ne li ñuy wax, ña ngi koy déglu ca Italie, ña ngi koy déglu ca Amérique, waaye Yàllaa ko gën a gaaw. Yàlla ni Jibril sur le sang, bu rendee Ismaïla, bu Ibrahima rendee Ismaïl rek, dinaa far sa tur si diiwaanu malaayika yi. Dawal aljanna gaaw, jëlal ma fa xar ma gën a rëy. Conversation bi dox ci diggante xar meeg Jibril. Diggante boobu laataa Ibrahima di teg, am na lu fa dox ci diggante xar meeg Jibril. Jibril ñëw tiim xar yi, yëkkati benn xar. Xar mi ñaxtu ni ko dama bëgg bu ëllëgee bu ma taxawee ñépp xam ni man maa wuutoon Ismaïla ci rendi gi. Yàlla ni ko nee ko d'accord, mu d'accord. Jibril jël xar mi, lu mu am ci ay laaf keroog Jibril tàllal na ko. Naaw asamaan juróom-ñaar, jóge ak aljanna, ñëw xëcc Ismaïla, roof xar mi. Ibrahim ñadd ni bismillahi Rahman, bismillah, waxul rahmaani rahim. Ñu bàyyi ci xel. Ñii ren di tabaski nan bàyyi xel ni rahmaani rahim kenn du ko wax. Bismillahi allahu akbar la ñuy wax. Kenn du wax rahmaani rahim. Rahmaani rahim yërmande la. Kii rendi looy doy yërmande? Yow miy faat nit ñi di teqale baatam, looy doy yërmande? Kon bismillahi allahu akbar. Ibrahim siggi gis xar, gestu gis Ismaila taxaw fële. Ibrahim ni allahu akbar, Jibril ni allahu akbar, Ismail ni allahu akbar, xar mi ni allahu akbar. Ñu laaj leen ñoom ñeent lu waral seen allahu akbar yi. Ibrahim ni man li ma Yàlla santoon def naa ko, sama jaan wàcc na. Ismail ni li ma Yàlla santoon, sama baay digal ma ko, def naa ko, sama jaan wàcc na. Jibril ni alhamdulillah, sama jaan wàcc na ba kenn dindiw ma ci malaayika yi. Xar mi ni alhamdulillah, man mi fekk doomu yeneen ci jun naroon a rendi, ñu wuutalal ma ko, loolu sant Yàlla la. Ibnu Abbas ni bu rendi googu amoon, at mu jot rendi nit mooy doon sunna, mooy doon sunna yoo xam ne dinañ ko def fii kulli sannatin, dina nekk sunnatan fii kulli sannatin. Nga dégg gars yi naan kon bu boobaa taaw yi la ñuy rendi, waaye Yàlla borom sutura la, kenn du rendi benn taaw, xar yi la ñuy ñàdd. Loolu oustaz moo waral tabaski nga gis Yàlla def ko sunna Seyduna Ibrahim. Bi yonent bi ñëwee mu ne ko toppal sunna soosu, yow yonent Yàlla Ibrahim, wattabi millata abika Ibrahim, toppal sa yoonu bàyyi yow yonent Yàlla Muhammad, te mooy Ibrahim alayhi salaatu wassalaam.
Te sunna mu akkada la.
Waaw, sunna mu akkada la.
Waaw, sunna mu akkada, tabarakallahu. Sunna mu akkada boo ko déggee muy sunna soo xam ne dem na bay waaj a nekk farata.
Nekk farata, waaw, dafa fort, dafa rëy.
Dafa rëy.
Dafa fort.
Dafa fort, tabarakallahu. Waaye nag xam naa li des, oustaz, mooy jàppalante gi ñu war a jàppalante suñu biir. Loolu moom war nañ ci ñaaxaat, tabarakallahu, jullit yëpp. Ndax yaa dana wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Kon loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax su suñuy diggante. Xam ne yow li la yomba, am na ku mu jafe. Loolu nag boo ci dimbalee ki mu jafe, Yàlla nee na ëllëg dinaa la dimbali fi nga xam ne ñëpp ay soxla ndimbal. Loolu bëgg nañ nga gën ñu si ñaax, insha allahu rabbi, ustaaz.
Fa tabarakallahu, bokk na ci xikma tabaski mooy at taqarrubu ila llahi taala, jige gi nga ciy jige Yàlla subhanahu wa taala. Ndax Yàlla moo ne woon yonent bi fa salli li rabbika wanhar. Saar bi gën a gàtt ci alquranul karim bi suratul kawsar. Inna aataynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar. Ndax bésu tabaski la yéeféeri ñëw ni ko kenn dag dafa yare dal lu mu jur mu dee. Loo jur mu dee yow.
Yàlla ni ko muñal rek, dinañ la jox kawsar.
Wallahi.
Hudan kawsaran qad qassahu llahu kawsaran, hudan kawsarun qad qassahu llahu kawsaran bihi yantafi yowma alqiyaami wa xuulu.
Wallahi.
Cheikh Alxaaji Malik radiallahu anhu.
Allahu akbar.
Yàlla ni ko nag fa salli li rabbika wan xar, demal nga julli ji sa tabaski rek, te boo fa jógee rendi sam xar te muñ nag. Moo tax mu nekk sunna mu akkada moom tabaski fa tabarakallahu. Moo tax bokk na ci xikma yi mooy jaamu gi ngay jaamu sa borom subhanahu wa taala. Bokk na ci ba tey at tawassu ala al ayaali, mooy yaatal gi ngay yaatalal sa njaboot.
Waaw.
Bégal xale yi ci bis bi, ndax bisu feet la.
Dëgg la.
Jullit yi gis ci seen bopp. Bokk na ci shari ak ci sunna.
Waaw.
Mooy bisu feet. Bu njëkk yonent bi daf daan wax ni bu ngeen jaaree yoon wi dem julli ji tabaski, bu ngeen di wëlbatikuwaat na ngeen jaar meneen mbedd mi.
Waaw.
Ndax lan? Tiital yéeféer yi ak naafeq yi. Bu ko defee ñu naa jullit ndeke nii leen baree.
Wallaahi.
Fekk ña jaaroon yoon wala ñoo wëlbatikuwaat jaaraan yoon wi.
Ah, dëgg la.
Nga yaatal ci sa njaboot, bégal leen ci bis bi. Moo tax bisu feet kenn du ci gëdd xale.
Déedéet.
Kenn du ci dóor xale. Li nga am lépp fexeel ba xale yi bég.
Wallaahi wallaahi.
Bu mënta daje lu ñuy sol, fexeel ba li ñuy lekk nañ ci bég ci li ñuy lekk. Fexeel ba jëndal leen bu dee ay gâteau sax ci bis bi nga jëndal leen ko. Loo leen mën a bàyyeel ci li ngay rend ci xar mi pour ñu kontaan ci bég ci, defal ko. Loolu bokk na ci sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ishaati rahmati bayna al fuqaraai wal masakini, ngeen di siiwal yërmande ci diggante faqiir yi ak ñi ñàkk.
Dëgg la.
Yow am nga xar, Yàlla dogal na am nga moyen pour jënd xar.
Waaw.
Boo mënta jënd yeneen xar pour jox ñi ñàkk, xar moomu nga jënd rendi ko. Boo ca dindee la ngay xéewloo ci bis bi ba pare, yonent bi nee na la ca jël la ca des jël ko nga sarax ko masaakin yi ak fuqaraa yi. Ñi nga xam ni wóor na la ni koñ bi nga dëkk ñaari kër ñetti kër balaa nga koo jéggi di nga gis koo xam ni tabaskiwul.
Wallaahi. Wallaahi.
Loolu bis bu na nga gis ko, yëkkati ci doy jox ko lu doy, dem ni ko kat maa la ko jàppalee, wala sax jaru ko, yónni nit rek mu dem ni ko sama waajur la ko jox. Wala am yem fa.
Wallaahi. Wallaahi.
Bu mu ni ko sama waajur la ko jox, ndax mën naa xam ni diwoo ko ko jox. Loolu di am kersa gu muy dugal seen diggante. Demal rek teg ci digg kër gi wane ne ko am benn waaye la ko jox, benn soxnaa la ko jox. Bu ko defee mu mën caa xéewlu, ndax bis bi bis bee ko laaj. Mooy yaatal ci sa njaboot ak diggante fuqaraa yi. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa ko léegi. Xar mu rëy mi jaru ko. Xar mu cher mi jaru ko.
Waaw.
Ndax Yàlla nee na soxlawuma yàpp wi, soxlawuma deret ju bari gi. Yàlla nee na taqwallaahi gi laa ci soxla.
Wallaahi wallaahi.
Lan yanaala llaaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwee minkum. Ragal Yàlla gi ngeen ciy jële.
Waaw.
Rend gi ngeen di rend di ci jublu Yàlla subhanahu wa taala, nee na loolu la ci Yàlla bëgg.
Mais oustaz, am na ñoo xam ne fu mu toll nii puukare lañ ko def de.
Waaw, kooka lam ci bëgg du ko am, lam ci bëgg du ko am. Nee naa la du bisu puukare, bisu jaamu Yàlla la, bisu yaatalal njaboot gi la, bisu yaatalal fuqaraa yi ak masaakin yi la, du bisu puukare.
Te am na ñoo xam ne jigéen ñoo xam ne seen borom kër mooy jënd xar, ñu foog ne ñoom seen xar la.
Bi ci desit loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Sa soxna nee ko sama xarum tabaski la.
Waaw.
Yow boroom kër gi, jëndal xar, mën ngaa yóbbaale sa njaboot.
Waaw.
Waaye boo ñëwee jënd ko ni ko sam xara ngi, soxna see tabaski waaye yow tabaski woo.
Waaw. Loolu am na.
Il faut faire très attention.
Foog ñu si bàyyi xel.
Te tabaski ki nekk mu kallaf rek war na la. Wala ku ko man rek sax lañ wax, ku ko man, boo nekkul mu kallaf sax war na la boo ko manee. War gi du waruk da nga koy def obligatoirement, déedéet. Waruk sunna la rek. Ki ko man même bu nekkul bu majeurul, bum ni sama waajur a ngi tabaski man duma tabaski. Boo amee donte xale bu góor nga, célibataire nga. Te Sénégal amuñu habitude célibataire yi di tabaski.
Dëgg la.
Célibataire yi yéen a ngi di def opération tabaski di ci def ay millions.
Waaw.
Bàyyi leen ci boo xam ne da ngeen ciy jaamu seen borom tabaskee ko.
Mooy dëgg nag.
Jënd tabaski ni maa ngi tabaski. Bu fekkee sa waajur amul nag nga jënd ko jox ko ne ko bàyyi tabaskil mu yóbbaale leen. Kenn bu dee kër gi kenn mën naa jënd tabaski yóbbaale yéene waale leen. Waaye tabaski kenn du ko cotiser.
Waaw waaw.
Lu mu gën a jóg baax na, lu mu gën a am valeur baax na. Ndax yonent bi nee na ëllëg nu sa xar toll rek noona nga cay ware mu yóbbu la aljanna. Bu ko defee xar mi yow bu fekkee sa xol laab na te moom rek nga am, bu doon ni sax Mat na tabaski, lu mu tuuti tuuti ëllëg boo ci waree, Yàlla mën naa def xar ma yóbbu la, ndax ragal Yàlla gi lay àndaaleel. Bu ko defee loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ci bis bi, ci bisu tabaski.
Macha Allah, oustaz, kàddu yi am na solo lool, ndax yow tabarakallahu dañ lay bëgg.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax da nga nekk Tiwaawan di bégal tabarakallahu waa Tiwaawan, waaye ñëwaat fii it di bégal. Loolu tabarakallahu sant Yàlla la, ndax fii nga bokk.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaw, ñun bu ñu gisee koo xam ne suñu la bokk, tabarakallahu mu nekk ci yoon bi aussi góorgóorlu, dañ koy ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla gën a guddal fan bi.
Amiin, amiin, amiin.
Yokk wér, yokk sutura.
Amiin, amiin.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa doon loo xam ne waxtaanu tabaski rek mën waxtaan si benn jour.
Dëgg, dëgg, dëgg la, dëgg la, wallaay, dafa yaatu, dafa yaatu.
Ndax dafa yaatu.
Dafa yaatu, dafa yaatu.
Dafa yaatu lool, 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 lool. Waaye xam naa ne dañuy jéem a teg foofu suñu baaraam.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Ba bu ñu ñëwaatee fi ñuy yem, incha Allahu rabbi, ñu continuer ko.
Incha Allah.
Waaw, ndax tabaski bi des na.
Des na, wallaay, wallaay.
Des na tabaski yii nag li nga xam ne dafa am solo. Sànq rek maa lay wax ne la ki nga xam ne jënd na xar, borom kër gi nga xam ne jënd na xar, dem laata tabaski bi di ñëw mu faatu, xar moomee du bokk ci xar yi ñu rey.
Dëgg la, dëgg la.
Te yooyu nag nit ñi war nañ ko xam.
Tarika la, ci li mu bàyyi li mu war a doon la bokk.
Si li mu doon, li ñuy doon nag la bokk.
Dinañ ci ñëw ci yeneen waxtaan,
incha Allahu rabbi, waxtaan yi di ñëwaat.
Incha Allah.
Incha Allah, yooyu yëpp nag dinañ ko leeral.
Incha Allah.
Ba ki nekk Europe, tabarakallahu, ni muy def bu bëggee ren ni, ndax mën na yónnee fii xaalis bi. Yooyu yëpp incha Allahu rabbi dañ ci def ak yow ay waxtaan yu am solo.
Incha Allah.
Nee naa sànq, xam naa ne tabaski moom bu ci def ay séminaire.
Wallaay, wallaay.
Du tax waxtaan bi jeex.
Du tax mu jeex. Li ci aju dafa bari. Xar yi, surtout xar yi war a tabaski yooyu yëpp. Xar mu mat tabaski.
Mu mat tabaski.
Bu béjjën bi daggee, dammee, bu geen gi daggee, bu pattee, bu gémmiñ gi xeeñee. Yooyu yëpp dafa jar di bàyyi xel, incha Allah.
Nit ñi bàyyi ñu xel.
Dinañ ci dikk, waaw.
Incha Allahu rabbi dinañ ci dikk.
Incha Allah.
Oustaz gën ko leeral. Tabarakallahu, kon oustaz, xam naa damay def sama gars yi ñoom, incha Allahu rabbi, ñu am lu ñu def. Tëjee ko, après yow nga doog a sànni kàddu. Nuyu ñi ngay nuyu. Incha Allah doog a tàggoo. Kon Hadj Abdourahmane, nga may benn bu gàtt rek, incha Allahu rabbi, que ne ñu noppee ñu doog a oustaz mu tàggoo, ñu kii benn, incha Allahu rabbi.
هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان.
فإليك يا
ابن محمد نادى
شيم تخاطب
جوهرا
الإنسان.
هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان، متبسما فرقا بصف ملائكي، بسطوا إليك أكفهم بتفاني، يتلقلون صلاتك العظمى التي ما بعدها للجند من قربان، والحور من بين النوافذ في الخما متفرجات فيك كالولدان، وبوجهك الصافي بوصف باهر nga kaalawoo ummul kitaabi bi xatti nuuraani. يا سيدي، يا سيدي، يا سيدي، من لي بمثلك متعة الأجفان. يا سيدي، يا سيدي، يا سيدي، من لي بمثلك للفؤاد الآني. يا سيدي، يا سيدي، يا سيدي، جزاك ربك عن بني
الأوتان.
يا سيدي، يا سيدي، يا سيدي.
Wallahi, wallahi.
Man li bimislika mud'atal ajfaani.
Ndeysaan.
Yaa sayyidi, yaa sayyidi, yaa sayyidi, man li bimislika lil fuaadil aani. Yaa sayyidi, yaa sayyidi, yaa sayyidi, jazaaka rabbuka an banil awtaani. Summa salaatu ala nabi wa alihi min rabbihi fi rabbil hannaani. Summa salaatu ala nabi wa alihi min rabbi fi rabbil xannaani. Ma xaala Ahmadu Tijaani munsida fa ilayka yabna Muhammadin naadaani. Ma xaala Ahmadu Tijaani yo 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 munsida fa ilayka yabna Muhammadin naadaani.
Macha Allah, macha Allah. Nga wax léegi baytu Serigne Cheikh yooyu.
Wallaay, wallaay.
Ndeysaan, sa jotaay bu kawe boobu.
Wallaay, wallaay.
Nga xam ne moo lay wan ne fekk na ko.
Wallaay, wallaay.
Ndax ku ko fekkul mënoo ko wax.
Déedéet, déedéet.
Ah, ku ko fekkul mënoo ko wax. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen.
Amin, amin, amin.
Ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon oustaz, xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, incha Allahu rabbi, ba émission bi ñëw, incha Allah.
Waaw, fa tabarakallahu, Oustaz Abdul Karim, xam naa tàggatoo bi di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amin, amin, incha Allah.
Parce que réew la moo xam ni maam Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh radiallahu anhu daf daan wax ni Sénégal mag ñi dañ koo lawraataale.
Wallahi.
Lawraataale mooy dugal ci seeni lawraat ci wàllu ñaan. Te loolu ba léegi dogul nag.
Déedéet.
Ñi fi toog, ku fi toog wuutu mag ñi, bu say at néewee sax, la mag ñi nekke woon yaa ngi ko nekke.
Wallahi.
Bàyyiwoo. Du ci ñaan, du ci waxtaan, du ci conseil, du ci laaye biir nit ñi. Sénégal, il faut ñu xam ni politiciens yi moomuñu ko.
Déedéet.
Ñi ñuy tudde ay homme d'état moomuñu ko. Sénégal la nit ñi di wax ba état ëpp fi doole sëriñ, gisuma ko.
Déedéet.
Xam nga li Yàlla doon wax: yuriduuna li yutfiu nuurallahi bi afwahihim.
Wallahi.
Wallahu mutimmu nuurahu walaw kariha alkafirun. Yuriduuna itfaan li nuuri ilahina fa atfaahumu tatmima zaaka jalilu.
Wallahi.
Gis nga taal bu Yàlla taal, Wolof ne sànni ca matt gën fay ko.
Wallahi.
Te am na loo xam ne ku koy def, seetal sëg mucc. Mënuñoo fexe Sénégal li fi nekk.
Waaw.
État bi ñi fi nekk, président bu fi nekk, ña lay voteel nga nekk président, ci kër sëriñ si la ñuy jóge di la voteel.
Wallahi.
Kon nit mënu fee déstabiliser nit ba ñu tax du tax ñu gëm mag ñin fi am.
Wallahi.
Te li la koy wan mooy màggalu Tuubaa ngi ñëw ci kanam.
Waaw.
Dem fa nga xool. Centenaire Cheikh Al Hadji Malick bii ñu génn, la fa nekk ci ay nit.
Waaw.
Ku ñu voteelul doo toog.
Barke Yonent.
Gàmmoo ngi ñëw, nan xool.
Wallahi.
Kon ku fi toog du muuyu. Ñi fi nekk di kilifa diine yi, doo dem.
Doo dem.
Doo dem, ñu baal ñu sàll ak salaata ci yam.
Dëgg la.
Tooñu ma, tooñu ma kenn nag. Sonko soo ko noon kollee ci yam.
Dëgg la.
Réew mi da nga fii mën a nekk, am noo doxale. Lu ko may doo dem.
Wallahi, wallahi.
Xam naa loo wax nag réew mi léegi ñu saaga la. Waaye dañoo war a xam ni nitu Yàlla yi dañ fee am doole, jëmbat fi loo xam ni du dañ. Te bu ñu bàyyi woon sax ñu mën a wax de.
Wallahi.
Te réew mi li koy lijjanti du ña ca bàmmeel yi ñoo koy lijjanti.
Wallahi, ñoo koy lijjanti.
Loolu gëm-gëm la boo xam ne ku ko gëm di nga xam ni loolu am, ku ko gëmul it di nga gis résultat bi. Kon Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Sayyiduna Muhammad. Kii wut ak ki toog ñépp, buñ doxalee ci jàmm rek, ku ne di nga am li nga war a am. Yàlla na Yàlla def loolu ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu lay sant bu baax. Fa tabarakallahu, li ma ko wax, ni ma ko waxee léegi, suñu rakk nga. Tabarakallahu, ngay tàggkatu yonent bi, ku la déglu dina xam ni li ngay wax fortaatu woo ko. Waaye di doomu daara tamit, ndax sa waajur fa tabarakallahu ñépp a ko xam ci daara. Tabarakallahu, kon yow boo taxawee di wax wala ngay tagg yonent bi, jaadu na. Kon yal na la Yàlla dëgëral. Waaye dëgëral fa tabarakallahu suñu chaîne bi, suñu télé bi, Yàlla mu dem ba ñépp ci àdduna bi di ko seetaan. Yàlla yokk ko bu baax a baax a baax. Jërëjëf directeur Abdoulaye, fa tabarakallahu, Abdoulaye Alioune, Seydina Alioune, ak suñu techniciens yu baax yi fa tabarakallahu, waaye suñu rakk yu baax yi doon bégal nit ñi ci Haajara boobu ak Abdourahmane Fall fa tabarakallahu ak Moussa.
Seydina Alioune.
Ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla def leen ay mag. Mi ngi noonu fa tabarakallahu, xam naa ba beneen jotaay rek. Oustaz Abdoul Karim, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Macha Allah, oustaz, mi ngi noonu tabarakallahu, li nga wax rek mooy dëgg. Réew mi Léegi ku wax ñu saaga la. Waaye ñun moom nee naa démb Oustaz Daouda Camara, ma ne ko ñun bu ñu ragal ku ñu saaga. Parce que taxuñu fenn.
Wallaay, wallaay.
En tout cas li nga war a wax, wax ko rek. Waaw, li nga war a wax, wax ko.
Liy defar, wallaay.
Waaw, tabaarakallaahu, loolu nag moo ñu war ñun ñëpp. Nit boo dëkkee ci réew, da ngay fexe nu réew ma jege. Waaye doo fexe nu mu yàqoo. Waaw, moo tax nit bu la toppee sa communication, dee ko xool bu baax. Ndax dafa am solo. Kon loolu yëpp tabaarakallaahu, communication bu jaaduwul, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñun ñëpp ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu rek lay nuyuwaatee ñi nga xam ne ñi ngi doon suivre en direct. Tabaarakallaahu, ñi nekk ba France, ñi nekk Italie, Europe yëpp, diaspora bi yëpp daal. Tabaarakallaahu, sunu yaay Fat Modi, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, moom mi ñu toog di ñu seetaan en direct.
Wallaay, wallaay.
Tabaarakallaahu, oustaz, waaw, yow ku la bëgg jot, ban numéro la mën a oowee?
Waaw, ñun de ku ñu bëgg a jot moom, xam nga taalibe la, taalibe moom. Li ma sama benn daan waaye daan tooje Tiwaan, sama mag la sax. Dut kenn, daf ko daan wax. Daan wax ni taalibe du yor privé, numéro privé.
Wallaahi dëgg la, loolu am.
Waaye fa tabaarakallaa, ku ñu bëgg a jot rek, 77 131 80 16, 77 131 80 16.
16, incha allahu
rabbi. Numéro ku jokkoo ak ñun rek di ñu jot, incha allahu rabbi.
Mbokk yi, mi ngi noonu. Ku oo ci numéro boobu rek, incha allahu rabbi, di nga ko jot. Ndax moom taalibe la. Taalibe moom du diisal boppam.
Déedéet, déedéet, wallaay.
Tabaarakallaahu.
Sañuñu ko sax.
Waaw, sañuñu ko, wax dëgg Yàlla. Yàlla na Yàlla fay ñu ñëpp ci dara.
Amiin.
Mu ànd ak wér, ànd ak sutura, barke. Fall di ko ziar bu baax, nga xam ne ndeysaan lii kilifa bi doon woy léegi waxal jurhum.
Cheikh Ahmed Tidiane, ñu ngi koy ziar moom, suñu rakk, suñu collaborateur, suñu compagnon de lutte. Fa tabarakallah. Non sax lu tax ñëwul kii ci.
Ndeysaan, nga xam ne Jàmbaar lool.
ziar di jàmbaar, di borom xam-xam. Macha Allah.
Ndeysaan, nga xam ne ndeysaan lii sunu Abdourahmane doon way, ndeysaan, ñoo ko jàngandoo.
Wallaay, wallaay.
Tabarakallahu, si sunu kilifa bu baax, sunu baay Alxaaji Mouhamadou Moustapha Gaye.
Wallaay, wallaay.
Nga xam ne Seydi Hadji Malick kenn moom.
Kenn du moom, kenn
du moom. Te oustaz, incha Allah dina si ñëw.
Incha Allah, incha Allah.
Ndax dafa bokk si mbiru tabaski.
Incha Allah, waa ci la bokk.
Ndax aj gi tabarak.